Ma waxal war na xam te maa ngi koy ñaan mu jégal ma te Yàlla tax. Maa ngi ko soo wax plateau télé, mosuma ko ñemee wax. Dama toog sama benn nijaay, maa ngi koy saluer de passage, il est à Guédiawaye, sama kër yaay, muy tudd tonton Matar, ak sama nijaay Aliou, maa ngi koy saluer de passage. Ñoom ab sëy dañu toog suñu kër ñuy waxtaan débat bi. Ma ne ko Sénégal amatul ngëm. Mu ne ma non, pour lan nga? Non, Sénégalais yi dañuy soob nii rek, dëkk bi gëm nañ Yàlla nang. Ma ne ko gëmuñu Yàlla. Ñu coow ba coow li tàng. Ma ne attends, ma jël sama téléphone, ma ne ko damay dugg benn page Facebook bu tudd Les Francs-maçons au Sénégal. Ma dugg si page bi Les Francs-maçons au Sénégal, ma gis ay Sénégalais yu fa bàyyi seen numéro téléphone pour gars yi ñu contacter leen. Ma wan ko ko, ba tey gëmul. Ma ne ko ok, grawul. Ma jël numéro kenn si ñoom, il habite à Thiès. Ma jël numéro téléphone, numéro sama benn boy bu tudd góor gi, numéro privé. J'ai appelé le gars, waa ji mu décroché, ma waxtaan ak moom si ne ko ñun la franc-maçon yi dañ la soxla woon. Xam nga lan la ma waa ji njëkk a wax? Alhamdulilahi rabbil alamin. Fii waa ji taxaw di wax ak man, jàkk jee nga noddu si ginnaaw, mu leer la ne kii sorewul jàkka ji, bu nekk woon si biir jàkka ji, mu ngi si buntu jàkka ji. Mu ne ma alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ko may libre, maa may sur le Saint Coran, barki la ilaha illa huwa, je mens pas moi. Ñi may wax, ñi may waxal ñu ngi may déglu, muy sama nijaay, ña fa seedi, ña fa nekkoon ñu ngi koy seetaan, kama aaloon téléphone bi mu ngi koy seetaan. Actuellement c'est un militaire mu ngi Non, dafa jaay ngëmam.
Après la suite, c'est quoi?
Dama ko posé question: est-ce que pare nga pour bàyyi l'islam? Mu ne bi mu ko bàyyee sax yàgg na de, yéen laa doon xaar rek ngeen woote. Est-ce que pare nga pour bàyyi ju julli? Mu ne sëñ ma ne bi ma bàyyee sëñ beeg jumaa jeeg jàkka jeeg yëpp yàgg na, nekkul tey. Yéen laa doon xaar ngeen woo ma. Ma ne ko dinañ la woo d'ici 18 heures, nga ñëw building Dakar, yow ak xaw ma diw la ñu sélectionné, ngeen war a ñëw ñu séddale leen 800 millions yi. Sa waay naan alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin. Ma coupé, ma ne sama nijaay problème baa ngi nii, kii c'est un musulman bu nekkul si biir jàkka ji. Léegi ndóol moo ko def loolu. Le problème c'est ça, du góor jigéen du.